Leen ñu kon ci suñuy émission, suñuy reportage, lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi, ca loola képp la ñuy nekk. Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV.
Lan la ñuy def maajaal ci mbedd?
Moom kay jar ko moom daal, man daal.
Cheikh Ibra ji ñu Cheikh Ibra, maam Cheikh mi ñu bëgg a jël tuuma ju bëri teg ci kawam, loolu kenn da koy nangu. Luy loolu?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sëñ baa ngi nii wootee Touba, Baye Fall yëpp nga fa.
Waaw, ñu nekk Dakar di def ay maajaala, takk ay place bu nekk.
Ñu nekk Ndakaaru di taxawaalu, nekk Saint-Louis di taxawaalu, nekk Kaolack di taxawaalu, di nekk ci lu leen neex. Ñooñee tey jii kan moo leen mën a accepté ci Baye Fall yi?
Déedéet, déedéet.
Ba bi sëñ bi joxee ndigal ba xalifa général de Baye Fall woote, ña ko gëm ñëpp te yaakaar Cheikh Ibra, ña nga ko wucc nekk fa.
Ña ngi ci.
Yow moom kañ nga fa jóge?
Waaw, yàgg naa.
Yaa ngi fa woon.
Yàgg naa fa trop trop sax.
Alors donc voilà, mi ngi noonu.
Waaw, te
Mais doomu aadama yi nekk ci dëkk bi di taxawal, da nga yaakaar dañ leen di bàyyi noonu rek ak fi jamono toll.
De moom kay li may wax leer na, nee naa man daal borom daal am na droit wax waa këram ni di gën ay Baay Faal.
Topp leen ñu kon ci suñuy émission, suñuy reportage, lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi, ca loola képp la ñuy nekk. Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.